Wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow. Démb maa ngi woon ak yow ci li doon waral géttéen yi, muy xuduud yi. Tey nag damay ñëw ak yow lu ñuy tuddee xeesal ak xàtte bi ci lislaam wax, ak jokk sa kawar gile ci mees ak lu dunul mees, ak wat sa yéen yile wàññi ko ba mu nekk asi yoon, ak lu ñuy tuddee njam, ak yërele gi nga yërele sa bëñ yile di ko xett, yooyu yëpp, ak cuub sa bopp bile ba jaaw gane si na la nga ne yaa ngay ñuulal. Su ko defee tamit nag, ak li ñuy tuddee wat sa karaw gile, moo xam da ngaa wat mu yem ak wat boo xam ne yemut. Ñenn ñi yóbbu seen bopp ci Muusa njubuli, wat sa côté bopp yi, sa kaw bopp bi nga bàyyi ko mu kawe lool. Loolu lépp yóbbu sa bopp ci njanaaw rek, te Yàlla ne wala qad karam naa bani aadama. Su ko defee loolu tey mooy nekk suñu darsu bi. Bala maa ñëw ak yow ci nit kii may gunge ba ba muy génnee àdduna, ñi war koo miiraas xalalam ja. Moom daal ñi nga xam ne dañuy xeesal mooy ñi jug ngir bëgg a soppi bindab Yàlla bi. Te nit ku nekk na ko Yàlla bindee melal ko ko, mu xam mu ñàkk a xam, moo gën ci nim bëgg a melal boppam. Ndax yow xereñewoo, xamuloo dara. Yàlla mi xam nag nekk xakim, nga xam ne mbir mu ne fam ko teg rek foofaay palaasam ba. Ñii bind na leen ñi xees, seen der ba xeesaay la attan. Ñii mu bind leen ñi ñuul, seen der ba ñuulaay la attan. Ñii mu bind leen ñi mel ne ay mitis, seen der ba loolu la attan. Nga am ak doxadi, am ak manki, am ak fit wu rëy, ne yow Yàlla nii nga melal ma waruma ko woon a mel, danaa yóbbu sama bopp def samay pexe ba wan la ni nga ma waroon a melal. Loolu rek mooy xeesal. Su boobaa nag sa doxadi googa yóbbu na la ci geneen doxadi, mooy ni nga bëgg a mel te Yàlla melalul la ko. Bi nga defee say pexe ba melal ko sa bopp, la muy tekki mooy doxatoo sa bopp mi nga doxoon, ndax ñuulatoo. Waaye doxagoo tamit ki ngay toppandoor di ab tubaab, doxagoo leneen tamit. Yow daal ci digg bi dong nga nekk. Moo tax xeesalkat yëpp mënu leen tuddati nit ku ñuul ndax ñuulatuñ, seen lépp ñuulul. Mënoo leen tuddee tamit tubaab bi ndax seen lépp xeesut. Xanaa ñi tuddee leen ñuule njalaxaan wala ñuule piti pant. Moo tax ñenn ñi leen tuddee son noir yi. Am na lay feeñ rek de, maanaam moo cay la lu xees, waaye la ca la ñuul la La nëbbu buñ ko feeñaloon rek nga téye sa bët yi. Kon nag toujours daal ni nga bëgg a mel ni la Yàlla melal moo ko gën. Nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Conséquences yu nekk ma ngi cay juddoo. Sa der bi xattanut xees, moo tax Yàlla def ko mu ñuul. Boo ko bëggee xeesal ci jënd ay produits, foo toll di soppi sa xar-xaram bi, te sa produit yooya xajoon na ci sa njàngi doom yi. Bari na jongama juy xeesal joo xam ne doomam yam yóbbu ca internat ba, mbaa mu yóbbu leen ca école ba, mbaa kër gam nekk di luyaas, ma ngi ko xameel bor. Lu tax? Produit muy xeesal xajoon na ca loola, te bu ko dagale woon mën naa dem ba am kër ak boppam. Waaye tey xeesalam ba lekk na këram ga, lekk na bi yoonu makkam ya, lekkaale yoonu makkaay baayam ya, lekkaale oto ba mu waroon a dugg, lekkaale fayu njàng doomam ya. Te lépp loo jënd ci produit yi di ko xeesal, na nga dencaat lu ëpp loola pour fajoo ko. Sa der bi dana dem ba nëb. Soo feebaree ñi war laa opéré, médecin danañ mujj am jafe-jafe, ndax su ñëwee rek mu mujj xëtt. Dal na ñu bari ñuy xeesal ba mujj seen der ya nëb, buñ leen ñëwee ñi xëtt, ñëwaat ko ñi xëtt, ba ñu mujj dee. Te loolu lépp ñoo ko yóbboo seen bopp. Ngay bëgg di rafet nag, di rafet a rafet a rafet ba far dugg ci biir bàmmeel. Ku dugg ci bàmmeel da nga mujj ñaaw. Seynul Abidina ko rafetoon la, di sëtu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn waay ne ko sa taar bii daane na ma. Mu ne ko billaay su ma xamoon ci bàmmeel 3 fan ñu sulli ma, dooma ñemee xoolati ngir ak ñaawaay. Kon nag di topp sa xeesal, bëgg sa taar, lu neex sa bopp, lu neex sa jëkkër, su fekkee amoo jëkkër lu neex say far, ba nga far dugg ca biir bàmmeel mu yóbbu la coono ci biir coono, mbugal ci kaw mbugal, lu ko jar. Kon yéen xeesalkat yi, bàyyi leen xeesal, dafa xaraam. Alquran wax na ko, seytaane bi ko Yàlla dàqee këram ga la ne ko yet dàq nga ma de, waaye man mii miin sa kër gi, xam ruq yeeg ruq-ruqaat yi, wallahi danaa yàqal ñu bëree bëree bëri ba du ñëw ci sa kër gi. Yàlla ne ko demal, koo mën a yàqal yàqal ko, bu ko liggéey yaag moom yëpp safara. Seytaane bàkku ne la attaxidanna min ibadika nasiban mafruda wala uddilannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikuna athana al an'ami wala amurannahum fala yugayrunna xalqallaahi. Fala yugayrunna xalqallaahi jooja mooy xeesal. Moo tax mu ne ko man daal sa jaam yile, sa jaam bii nga tax nga génnee ma, dégraté ma, wallahi danaa ko topp di ko yàqal moom ak njabootam, ba danaa am ci moom cër boo xam ne bu rëy rëy lay doon. Danaa leen sànq. Nga xàll sa yoon wi ne wii la, autoroute baa ngi nii. Ma taxaw ca autoroute ba ne leen fii du autoroute bi, autoroute bi mooy fii, war joxoñ leen ay ñall. Te dañ ko topp de, topp nañ ko di. Ma leen li mbébét loo ne leen dee xamut, dekki xamut, waxi caaxaan rek la. Lu ne ma mbébét loo leen ko, di leen digal lu bon, ñiy jël loo xam ne ne yoon lu ma ko, danañ dem ba soppi seen yaram ya di xeesal. Yàlla ne nag wa man yattaxidi shaytaana waliyan min dunillahi faqad xasira xusraanan mubina. Yaiduhum wa yumannihim wa ma yaiduhum shaytaanu illa gururan ulaika mawaahum jahannamu wala yajiduna anha mahisa. Kooku ma ngi ci suratu Nisaa yi, ayab 121 jëm ba 110, maanaam 117 ba 121. Ayaat yooyu ma jàng yooyu foofu la tollu ci suratu Nisaa yi. Su ko defee kon nag, képp koo xamee ne nii soppi nga sa jëmm ji ci xeesal, xeeyal nga seytaane ci Yàlla. Tekki na ne tamit bokkoo ca jaami Yàlla, Yàlla waxoon ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Kon xeesal xaram na, bàyyi leen ko. Li ngeen di dégg naan jigéen lum def mu neex jëkkëram rek, loola neex na Yàlla, waxi caaxaan dong la. Amul benn hadis bu ko wax, amul fenn fu ko Alquran waxee. Li neex sa jëkkër bu neexut Yàlla kay, loola baaxut. Sa jëkkër a sàggan rek. Kon nag kenn du topp sa jëkkër. Am na jëkkër yoo xam ne ñoo sàggan a sàggan ba ñoo jënd produit xeesal ya, di ko naan diwal fii nii la gën a maasee nangam ak nangam. Yooyu yëpp bon rek.
Soo lëgee yaag sa jabar ji doon xeesal, nga koy seetaan, moo xam moo ko jënd, moo xam yaa ko jënd, su boobaa yéenay bokk mbugal ma. Lislaam dafa ne sa jabar bu xeesal tere ko, su bañee nga fase ko faseem yar. Waaye nga fase ko, nangoo koo fase, ànd ak moom ca lu bon loola ngeen nekk ca. Boo lëgee tamit yéenay bokk mbugal ma. Wala taawanu alal ismi wal udwan la Alquran waxoon. Beneen bi ci tegu tamit, jigéen ña passé nañ xeesal, ña nga ca léegi wat seen yéen ya. Te loola lu xaraam la, lu bona bon la. Ni nga bëgg sa yéen yi le mel, ni ko Yàlla melal moo ko gën. Soo fi nekkee di wat sa yéen yi ba lépp demandoor kan, kenn du xamati looy nirooti. Yonentu bi nee na Yàlla rëbb na kuy def loola. Moo tax mu ne waqad laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man taxayyara xalqallaahi bin namasi aw bil washmi. Kon Yàlla rëbb na képp kuy soppi bindam ba ci xeesal, kuy soppi bindam ba ci wat ay hóomam, ay héenam, kuy soppi bindam ba tamit ne yaa ngay njamu. Njam say tuñ yi mu wër fu nekk, njam daal fa muy daganee sa bëñ yi moo am problème. Nga ne nañ ko njam pour mu gën a dëgër, wala nga ragal mu am problème, nga ne nañ ko njam pour mu dëgër. Loola moom dara nekkut ci, waaye njam rek ngir ak yokku taar, fu ñu waxee nga siiñ wane sa njam mi, wala nga wane sa njam yi nekk ci sa wët tuñ yi, te dara warulu ko ca loola, kooka xaraam na. Kon njam daal bu duggee ci buntab faju dara nekkut ca, bu dul buntab faju nag xaraam na. Noonu tamit la Yàlla xaraamalee jokk sa karaw gile, jokk sa karaw gi ci mees ko, moo xam li nga ko jokkee karaw la, karaw ak nit nga jël jokkee ko ko, xaraam na. Wala nga jokkee ko beneen matière bu dul karaw, mel ni mees yi nga xam ne matière synthétique la, moo xam matière bi nga ko jokkee dafa laab comme mees yi, wala dafa nekk lu laabut, yooyu yëpp xaraam na. Li ko tegtale benn jigéen, hadis bi Muslim solo na ko, mu bokk ci hadisu Asmaaw binti Abi Bakar ya. Mu ne génn jigéen moo ñëw ci Yonent bi ne ko: sama doom de dañ koo takk soxna mu nekk ab séet. Bopp bi nag dafa am ay digg-digg yu saxut. Ma bëggoon daal man koo jokk meesal ko balaa dem nag ki jëkkëram ja. Ba mu ko waxee bay daane rek, Yonent bi ne ko: laana Allahu alwasila wal mustawsila. Yàlla rëbb na kiy jokk, Yàlla rëbb na ki koy jéem a jokk. Hadis bi dafa ñëw ci siixatul am, lu mën a jokkee rek yaa xam, jokko rek la Yonent bi ak lu ñu ko jokkee. Boo fa nekkee nag di jéem a détail naan jokk kawar ak karaw lañ wax, ku la ko wax, ku la ko wax. Boo waxee ñu naan mees kat synthétique la, matière bi nangam ak nangam, ku la ko wax. Déedéet, hadis boobu boo ko bëggee xam ne li ngay bëgg a wax teguwul feet, dellul tabaarakallaahu ci hadis yi Buxaari yi, wala nga dellu ci hadis yi tabaarakallaahu Muslim yi. Boo demee ñoom dañuy wax ne boo jëlee hadisu Jaabir bile dafay teg ci ne lépp luñ mën a jokkee rek ak karaw, moo xam karaw la, moo xam du karaw rek, xaraam na. Beneen hadis moo ko indi, Jaabir a ko wax, mu ne sajjara nabi sallallahu alayhi wasallam an tasilal mar'atu bi ra'siha shay'an. Kooku jeex na, axrajahu Muslim. Mu ne daal Yonent bi jàjji na jigéen muy jokk ca kaw boppam ba ak dara, lu mu ko mën a jokkee, moo xam sagar la ca jokk ak karaw la ca jokk ak synthétique la ca jokk ak yeneen ak yeneen la ca jokk ak yëpp xaraam na. Loolu daal mooy Hanafi yu ne loolu lañ gëm, Malik tamit loolu la gëm, li gën a bëri ci borom xam-xam yu sàmm yi tamit loolu lañ gëm. Kon jëmmi jokk lañu Yàlla xaraamal. Ndax yaa ngi nii, boo jokkee sa karaw dana la jox taar boo xamutoon, dana la melal noo melutoon. Noonu melal te meloo ko woon nag, bu la ci nit ki gisee bëgg la ci ngir taar ba mu takk la, bis jot rek nga dindi li nekkutoon ci li nga jokkoon, ndeke bopp ba ay jànjee ci nekk ay ëraan, xor nga, xor nga waaji. Su fekkee da nga amoon jëkkër tamit nag, nga dem jokk mu melal la noo melutoon, sa taar ba gën a am ci moom cofeel gu wuuteeg gi mu amoon ci yow, nga dem ba dindi ko tamit, cofeel ga wàññeeku ndax sa taar ba wàññeeku na, mën naa andi tey say bu tas. Moo tax daal jokk ci ki am jëkkër, ki xamul jëkkër, yëpp xaraam na. Waxuma la loolu lépp nag, da ca gën a garaaw, dafa lay teree nga matal farata Yàlla ji ñuy wax sangu janaba ak lu ñuy tuddee jàpp. Bu ca dara newutoon, Ñàkk gim lay mën a ñàkk nga mën a jàpp, sa njàpp la mat, sa sangum janaba mat rek war naa tax ñu bàyyi mees. Ndax yenn mees yi boo ko xasee meesu teg ko mu mel ni sayu ñax woo teg ci sa kaw. Yenn yi nga ràbb ko ma nga seere ba nga xam ne ma ngay métti, ngay tàpp sa bopp bi. Kooka moom booy sangu pare woo sax mu tooy, da ngay wuti fulaar jéem ko caa muur. Waaw, yow boo sangee janaba sa bopp bi tooyut lu toll ni bën bën a pusa, bu tooyut sa yaram, sa biti yaram, sa sangu janaba ba yàqu na. Soo jullee amoo julli, sobe nga, waroo téye kaamil alquran, waroo dugg jàkka. Masaa bopp farata la. Soo xasee meesu dootoo mën a masaati sa bopp bi, nga julli ak njàpp lu manki. Soo jullee amoo julli, sa jàpp la yàqu na. Su ko defee kon yooyu yëpp nga nekk ci ba dee di dàkkab taar boo xamee ne ni kenn xamul lan la, takkindeer la. Mbooleem xàndandoor yi moo ci gën a gore di moom taar, ndax moom xàndandoor bu nanguwut yàgg la, nanguwut yàgg de. Boo yàggee rek mu tàggu la, moom war la gannaaw. Ana taar boo demee ba béjjaaw? Ana taar bu sa bëñ yi demee? Ana taar boo demee ba gisatoo? Ana taar bu sa lex yi nuuxoo? Te loolu lépp yàgg moo koy waral. Comme xàndandoor boo xam ne moom boo yàggeeg moom, boo ko bàyyiwut mu bàyyi la, te nga koo jéem a bàyyi mel ni la Yàlla melal, waaye di ca jéem a melal noo xam ne Yàlla melalul la ko. Yooyu yëpp dafa xaraam, nañ ko bàyyi. Jël xéen yi nga xam ne ña ngi koy wat, kenn xamul lu ñuy niru. Passé nañ loola sax, ña ngi ca monté ay xef. Léeg-léeg nga gis kuy monté xef mu mujj surax, mu jaaree ca ñàkk bët. Li ci ñàkk bët ci ay jigéen kenn xamul nañ toll ci monté xef. Xef yi la Yàlla melal dafa laa doyut, nga cay yokk ay xef muy mu sëq-sëq ba mel ni ca sa xefi lu kenn xamut. Yenn yi xef yi dana sëq ba mel ni xefi loy, picc moom ñu tudd loy, xam ne bokk na ki ñi gën a sëq am xef. Monté kati xef yëpp daanaka seen bët ya ak bëti loy sorewuñu. Kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi, dafa xaraam. Moo tax kuy monté xef moom, boo teelee xeewu dajeeg moom, da ngay foog ne aw rab sax nga dajee. Ah, nit koo xam ne ma nga jël monté xefam ya, jël boppam ba teg ci yu kenn xamut, peinture xar-xaram ba fu ne, jël wexam yële emaay ko, kooku kay boo teelee yeewu ne rab laa dajee sax, kenn du la weddi. Moo tax jigéen ñu bari léegi bari faru rab, ndax rab yu góor yaa foo ne ñii ay rab lu yu jigéen lañ, ñi far def leen ay far. Waaye ba jigéen ñi mel nañ mel, te mooy na leen Yàlla bàyyee ñi mel ko, bañ a jokk seen karaw yi, bañ a monter ay xef, bañ a wat seen xéen yi, di muur seen bopp bi ba seen xar-xaram yay feeñ ak seen cet ténk ya. Booba benn rab wu ñeme jigéen xamutoon. Léegi nag tabaarakallaahu jigéen ñee niru rab, moo tax far rab yu góor yëpp dem defi leen far. Yooyu kon nañ ci bàyyi xel. Moo tax 100 jigéen yoo gis ki ji jamono, 70 ya mbaa 80 ya am nañ faru rab. Ñii la leen ko yóbboo wat seeni yéen, ñii ñi leen ko yóbboo mooy njamu, ñii ñi leen ko yóbboo mooy meesu, ñii ñi leen ko yóbboo mooy emaay. Emaay tamit lu bon la, ndax boo xasee emaay sa wee yi de, soo jàppee ndox ma du yegg ca wee ya, da koy protéger. Boo sangoo janaba da koy protéger, du yegg. Soo sangoo janaba xamoo sangu, soo jullee xamoo julli, soo jàppee xamoo njàpp, nga nekk sobe suy dox rek di dem fekk ba sa ema bi dañee. Kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi. Soo demee ba mënoo ñàkk a ema yu ema yul jamono ji ngay gis reegal, nga xam ne julli wàcce gum na la. Soo demee ba set, xoosal sa emaay bile ba mu set wecci, nga dem sangu gi sangum janaba, ndax kat sa janaba ji mat. Su ko defee soo jàppee nga mën a am jàpp. Loolu nañ ko bàyyi. Nañ bàyyi taflijul asnaan, jël say bëñ yóbbu ko ci dentiste bi mu koy xett par nànk, di ko xett, di la xettal bëñ yi. Xamoo woon sa karaw maam Yàlla mu fexe ba defal la ko, wala nga ne sama bëñ yi nangam ak nangam. Waaye ni nga bëgg sa bëñ yi le mel ni ko Yàlla mel la ko gën de. Billahi, bis boo demee ba ñàkk bëñ, poosé bëñ sa ngay xam ne bëñ Yàlla rek ko man. Ah, bëñ Yàlla rek ko man de. Bëñ yi la Yàlla saxalaaleel, booy lekk yàpp lum dëgër dëgër mën na ko. Waaye nag bëñ yi nga xam ne yaa ko bëgg a pooseel sa bopp, wala nga bëgg caa def man bu ca Yàlla defutoon, ah, soo bëggee lekk wekki ko teg fële, su paree raxas ba mu pare nga dugalaat, coono bu rëy nga ca. Moo tax suñ benn borom xam-xam daañu jàngal, daf ma daan wax ne daal neexut ba neexut, waaye daal bëñ daal Yàlla rek ko man. Mu ne ma, ah, sëñ daara Aliou Sakho la woon, Hakim la. Mu ne ma jamono métti. Ma ne ko lu tax? Mu ne ah, jamono daal mooy jamono, mooy loo xam ne jamono ji ngay mën a lekk xamoo loo lekk, jamono ji ngay mën a lekk xamatoo loo lekk, mënatoo lekkati. Ñi mën a lekk ñëpp boo leen tegalee ganaar ñi jeexal ko, xamuñ njëgu ganaar bët bu set. Waaye ñi xam njëgu ganaar bët bu set ba yàpp sàppi leen ñëpp mënuñoo jeexal ganaar.
Kon Yàlla mayul kenn 100%. Jamono ji ngay mën a lekk xamoo loo lekk, jamono ji ngay xam loo lekk mënatoo lekkati. Loolu rek mooy àdduna. Yaa ngi nii, compte banque yi dun na, am nga sa étage yi, am nga sa oto yu baax, xam nga ñoo xam ne ña ngi lay toggal ci soxna ba ci ay goro, waaye mos rek mënatoo caa lekkati dara. Jamono ja ngay nekk sa digg waxambaane nag, nga xam ne foo taxaw mën ngaa taxaw ci dibiteeri bi ne lakkal ma 10 000 francs yàpp, lekk lépp. Fu mu ne nii nag, boo ñu la lakkaloon 1000 francs mënatoo koo lekkati. Yow nag nga xëy lakkalu 10 000 francs, xendoo lakkal nit ñi rek. Lakkalukat yëpp foo leen fekk dañuy xendoo lakkale. Moom daal xëy suba teel lakkalu, xendoo lakkale rek. Koo dajee, koo toog lakkale ko di wax rek, waxale mu jëm fenn fu kenn xamut. Kon yëpp nañ koy bàyyi xel, Yàlla dafa fonk nit. Sa karaw gi tamit ngay jaamu Yàlla ba mu xëy ñuul, mu ñuuloon kuk, ngay jaamu Yàlla ba mu xëy weex, muy béjaawab leer. Waaye waaye bàyyi ko na ko Ibrahima bàyyee woon, mooy ki njëkk a gis béjaaw. Ba mu ko gisee ne yow Yàlla, lii nag lan la? Mu ne ko lii de leer la ak wegu la. Mu ne ko kon nag zidni waqaaran. Moo tax mag boo gis mu nekk ndaw di jaamu Yàlla ba xëy béjaaw, béjaaw boobu wegel la ko Yàllay defal. Dafay rafet, béjaaw ba ànd ak leer. Ku ko gis tabaarakallaahu jox ko ñaari loxo, ku ko gis sumil ko dàll, bu dajeeg yow ci car rapide mbaa tata yi nga jug ne ko paa bi toogal file. Waaye ku nekk ndaw di mooy Yàlla, di ko topp sa bakkan ba xëy béjaaw, sa béjaaw ba day ñaaw, ñaggaaral mel ni saxu sayu ñax. Kenn du la wekk, sa doom yi duñ la wekk, sa goro yi duñ la wekk, sa mbokk yi duñ la wekk. Su ko defee béjaaw booba nag bu mu ci mën di doon di ko jéem a cuuba ka ñuulal, coono rek lay def. Ndax boo ko ñuulalee dana ñëwaat. Su fekkoon ne boo ko ñuulalee du ñëwaat sax nga bàyyi ko, mais boo ko ñuulalee mu ñëwaat, kon jëru ko. Lislaam nee na boo demee ba koy ñuulal mënta ñàkk, ba bàyyil ñuulal gi te nga ut lu ñuy tuddee katam, wala nga jël lu ñuy tuddee xanaa u, dafa mel ni fuddan, xaw a mel ni lu soon. Suñ mbokki Nigéria yi am nañ ko. Kooku mën nga koo cuubee sa sikkiñ bi, mën nga koo cuubee sa karaw gi, waaye nag jël ñuulal di ko ca def moom sib nañ ko. Su fekkee da nga koo def sax ngir tromper xale yi, wane ne man kat maa ngi nii sama karaw wi ñuul kuk, nga dem songi jabar, fekk ndeke am màggetam 70 at nga, soxna sa ñëw gis laak ne coof bi yow kat sa benn béjaaw amagul, ñu teg 4 fan 5 fan nga raxas ko mu mujj weex tal, xor nga doomi jàmbur yi. Loola moom boobaa dafay mujj xaraam. Moo tax daal soo demee ba mënoo ñàkk a fuddan, mënoo ñàkk a ñuulal, soppi sa karaw gile, na nga ko soppi def ko muy ci gàncax gu ñu tuddee katam wala xanaa muy lu mel ni lu son loola, waaye bul ko defee ñuulal gile. Loolu nag li ko tegtal, Abi Quhafa bàyyi Aboubacar Siddiq ku yéex a tuub la. Keroog fatxu Màkka la door a tuub. Ba mu tuubee boobu baa nga ñaaw ba mel ni sayu ñax. Ndeysaanam yonentu ba mu ne ma nga ñëw likk sikkiñam baag yëpp ma nga mel ni maanaam saqaamatu. Saqaamatu gàncax la gu weex, gu weexi tontóor. Yonentu bi wax saxaaba yi ne leen xayyiru haada bi shay'in wajtanibu sawaada. Waaye soppi leen boppam bile ak sikkiñam bile, ngeen soppi ko. Boppam bi ñaaw na de ak sikkiñam bi, waaye bu ngeen koy soppi tamit na ngeen teet nag ñuulal ga. Loolu hadis la bopp imaam Ahmad solo na ko, borom ñeenti hadis yëpp andi nañ ko, ku dul Tirmisi yu rek moo ko andi, moo ko andiwul mboolem kutubul hadis yi, Nasaayi, Ibnu Maaja, demeet Buxaari, Muslim, ñoom ñëpp andi nañ ko. Tirmisi yu rek mu andiwul hadis boobu. Moo tax kon bu ñuul bi ñuulal ci ñuulal yi le, Malik ak imaam Ahmad Ibnu Hanbal mu ne sib nañ ko. Shafii yu moom dafa ne su fekkee da ngaa ñuulal jublu ci ragal loo noon yi, yow kan màgget nga, nga ñuulal sa bopp bii, wan noon yi ne leen kat ki leen di song xale bu ndaw la, loolu dara nekkul ci loolu ndax xamatul daanaka. Kon mu ne kon nag su boobaa kon nañ ko bàyyi, doonte nekk na luñ miin bëri lool. Yooyu yëpp lislaam mi ngi koy tere. Boo ci jubloo nag di xor di tromper nit ñi, dootuñ ko sibati, mais dafay mujj di xaraam. Ndax ñuulal kat yahood yi ñoo ko daan def, te yonent fa daan wax ne na ngeen xuuteeg yahood yi defin, buñ defee façon bii rek yéen ngeen def bale. Su ko defee nag kon kii yaa ngoog, nañ ko bàyyi xel di ko daw. Ma ñëw nag ci yow, wat sa karaw gile. Karaw teraangal Yàlla la jum jox nit ki, muy gan gu la gane si, boo ko mënee teral, teral ko.
Soo ko mënta teral nga wat ko. Teral ga mooy di ko raxas ba mu set wecc, nga di ko peñe, di ko diw ba mu leer. Waaye bàyyi sa bopp bi mu ñëggaaral, doo peñe, doo ko raxas, doo ko diw, mu xam ay dëñ, xam ay teeñ ngir ak sàggan. Sharia dafa lay sant ne la demal nga wat sa bopp bi le. Boo koy wat nag, watal lépp mu maase, wala nga watal lépp mu jeex, wala nga wat ko mu maase. Waaye wat lii bàyyi aw jubbu, donte benn jubbu nga bàyyi mu mel ni maanaam ak gàncax gu ñu déeg ca baykat yi ñoo xam loola. Bàyyi aw jubbu ca digg ba, kooku yonent bi tere da ko. Su ko defee moo tax nag loola tere nañ ko. Wat sa lenn bopp bi bàyyi lenn la, tere nañ ko de. Naafi moo génnee hadis bi, mu ne naha Rasulullah sallallahu anil qasa'i. Ñi laaj Naafi ne ko waaw, lan mooy qasaxu? Mu ne mooy wat sa lenn ci bopp bi bàyyi dara. Moom daal loo wat bàyyi ca dara rek, loolu qasaxu la. Kon wat sa karaw gi yëpp mu nekk boppam nel, nga bàyyi aw jubbu woo déeg ca pegg ba, mu nekk ci sa kanam ga, ca wetu jëba, kooka tere nañ ko. Wala nga déeg ay ñetti jubbu, bii nekk ca koñu bopp ba, bii nekk ca beneen koñ ba, bii nekk ca ndonga, loolu lépp tere nañ ko. Wala sax nga delloo sa bopp ci Musa njubuli mi, wat sa côté bopp ba, bàyyi kaw ga mu nekk ca kaw a kaw. Loolu moom Yàlla dafa laa bind rek ne la yow nit nga ci wala qad karam naa bani aadama, nga ne man dama bëgg a nekk Musa njubuli di picc moom nga xam ne alquran nga koy tudd muy suratu Hudhud. Yooyu yëpp dañ koy tere. Moo tax ci jamonoy Aboubacar am na ñu ko defoon, ndax loolu day yàq société bi. Rawatina ñi nga xam ne buñ defee dara, donte baaxuñ, ñu roy leen ca, dañ ko war a bàyyi. Ndax nit ñi danañ roy ba roy ku roy wut, danañ sopp ba sopp ku sopp wut. Su boobaa nag yow mi nga xam ne li nga nekk sax sopp wut, ñi nga xam ne xamuñ lan mooy cofeel, ñu topp la ca. Lu mel noona war ngaa seet ni ngay waree, ni ngay soloo, war ngaa seet ni ngay doxoo, war ngaa seet ni ngay watoo. Li ko mooy da ngay yàq société bi. Bi ko Aboubacar defee ci jamonoy xilaafaam gi, am ñu wattu loola, dafa ne dafa leen di dóor, xoolu seen bàyyi ne dafa leen di dóor. Ñooña seen bàyyi tuubal leen, mu ne kon nañ leen wat ay nel, seen bopp ga set wecci. Su ko defee nag ñi door leen a bàyyi. Kon nag yaakaar naa ne bu jamono ji bu doon jamonoy Omar, mbaa muy jamonoy Aboubacar Siddiq, mbaa muy jamonoy yonantu bi di xatte xatte yu mel noona, danañ dóor ñu bëree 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 bëri bëri, ndax sàggante gi bëri na, jéggi na dayo, mooy Yàlla gi bëri na. Su ko defee tamit kenn ku ci nekk di doxee sa bakkan ci li la neex, yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel te dafa yàq société bi. Nañ ko daw, tabaarakallaahu, tamit nañ ko moytu, ndax loolu lépp dara baaxu ci ta suñu borom subhanahu wa taala bañ na ko, tere na ko tamit. Xam naa nag incha allahu bu subaa ci waxtu wi, nit ki ma la doon toppal nag, daanaka topp naa ko ci fa mu juddoo, duggoo nag yow ci wàllu tawxiid, wax naa ceeg yow nu ñuy wéetalee Yàlla, waxoon naa ceeg yow tamit ci ponki lislaam yi, ca julli, ca joxe asaka, ca xoor, ca aj Makka. Ñëwoon naa yow sax ba ci takk sëy ak ña war a takk soxna na ña war a takkee. Ñëwoon naa yow ba ci fase. Ñëwoon naa yow ba ci xeddawu. Ñëwoon naa yow tamit ba ci géttéen yi nga xam ne ku ko def, def lu defoo wut, dañ laa war a teg ak géttéen. Yooyu yëpp ñëwoon naa ci ak yow. Ñëwoon naa ak yow tamit nag ci ahkaamu mutafariqa yi, ci diggante xeesal ak jokku kawar. Ñëwoon naa yow ci sàcc ak nañ war a daggee loxo ba. Ñëwoon naa yow ak ci yooyu yëpp nag. Topp naa nit ki tey nag ba nit kooku nag ndeysaanam wàcce na liggéey, ndax takk nga soxna, xam nga ay doom, samp nga kër. Ña nga sampoon kër gi nga sampoon mën nañoo samp kër. Ku sañoon foofu ngay door a deeyee, ndax li nga bàyyi lépp, ña nga bàyyi man koo xattan xenu ko. Su ko defee nag kooka nag dee na. Su dee xalal jim bàyyi, ana lan moo ca war? Waxoon naa la soxna yim bàyyeeg nañ ko war a ténjee. Tey nag boo ma toppee suba ci waxtu wi, ma dugg ak yow ci nit ku ne bu dee bàyyi na fi alal, nuñ koy war a miraasee.
Buñ koy miraas, ñan ñoo ko war a donn ak lan moo tax Yàlla indi miraas séddaleel ko boppam. Booba toppee suba ci waxtu wi lay doon, incha Allahu.